Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ndiki bërki démb, juróom ñaari nit wala sax juróom ñett yoo xam ne faatu nañ ci autoroute Ila Touba bi doon ñëw ci dëkk bu sell bi Thiès, nekk ci tiis ak naqar. Dañu fay dem fekk fa ka ñu fa toogal, soxna Maam Jaara Diop. Jamono ji ginnaaw raay ñi ngi ci tiis ak naqar. Soxna Maam Jaara, su fekkee ne yaa ngi ñuy teewlu, su ko defee nga ñu dugal la en direct, soxna Maam Jaara.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Daam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Comme ni nga ko waxee rek, fii ci Thiès kaay, tiis ak naqar rek lañ fi daal di nemmeeku. Tiis boo xamante ni dal na fii ci askanu Thiès kaay, ñi nga xamante ni ñoo yeewoo ci Thiès kaay, mu nekk ay jeunes yoo xamante ne nii daal dina ñàkk seen bakkan ci ab accident bi nga xamante ni moo am fee ci autoroute à péage Ila Touba. Ñu doon jóg rek di dem ci li nga xamante ni mooy journée xasaayid ba, dem ziyaare ji, waaye ñu mujjee ñàkk seen bakkan.
Ndax mën nga ñoo jox seeni tur ak fan la ñu dëkk? Ñi ngi wax ne ñi ngi dëkk ginnaaw raay.
Waaw daam, ñi ngi dëkkee ginnaaw raay. Ginnaaw raay nag quartier la boo xamante ni fee ca Madina Fall la bokk, waaye tamit ñu gën koo xam ci Kër Seex, ñu koy dàqantelee ginnaaw raay. Ba nga xamee ne nag seeni doom yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, ñi ngi ciy nemmeeku ki nga xamante ni mooy Mouhamed, ki ñuy wax Ali Jibi ak Serigne Seex Sang ak Baye Daouda Bey.
Ñoom ñëpp am na ci ñeent ñoo xam ne ñoo bokk genn kër.
Ñeent ñi ñoo bokk benn kër, ñaar ñi nag ñi ngi xamal ne ñoo bokk ndey ak baay, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn koñ bi. Mu nekk loo xamante ni metti na lool, tiis na lool ci ñi nga xamante ni ñooy yeewoo fii ci Thiès kaay, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo fare fee ci ginnaaw raay.
Mbacke Kadior TV.
Muy mbir mu doy waar. Ñi ngi ñuy wax ne kenn ki papaam ci màggalu Daaru Xudoos gi ci la ñàkke woon bakkanam ci accident. Loolu dalaat ci seen kaw. Kon bi nga xamee ne seeni mbokk yëg na leen ko, yëg nañ ko, mu nekk tiis boo xam ne foofu ci Thiès, xam naa moom la ñuy waxtaane foo dem ci grand place yi.
Mu nekk lu méttee métti. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mouhamed Badiane, moom nag moom moo yor seen kër, mooy ki nga xamante ni papam dafa génn àdduna, kooku mooy Mouhamed Badiane. Mu nekk tiis boo xamante ni ay mbokkam ñi ngi koy jooy, ñu ngi koy métti, lu ñu koy naqaru, ndax nekkoon na koo xamante ni amoon na fu mu féete lool, waaye ginnaaw bi nga xamante ne ñàkk na way juróomu góor yàggul dara, ñu daal di ko moom mu daal si topp. Mu nekk métit boo xamante ne nii Thiès bi ñëpp ñoo bokkandoo métit bi, waaye itam di mastawuwaale ay jege ñaale ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan. Tiis la boo xamante ni nii daam foo tourné ci dëkk bi moom la ñuy waxtaanee. Mu nekk ay jeunes yoo xamante ni dañu am avenir, waaye ñu nekk ay xale. Mu nekk loo xamante ni metti na lool.
Tey jii ci ngoon gi lañ leen jébbal seen borom foofe ca diwaanu Touba ca Baqiya. Ba tax Serigne Mountakha jot naa yónnee foofu ci ginnaaw raay, ginnaaw bi ñu bokkee sax ci benn kuréelu xasida.
Mbacke Kadior TV, Mbacke Kadior TV.
Waaw, ñu bokk ci kuréelu xasida bu ñuy wax Fulku Masu. Mu nekk loo xamante ni tamit ñëpp la metti, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Mountakha daal dina yónnee ginnaaw bi ñu leen dencee tey jii ca Baqiya.
Kon ñu ngi lay jërëjëfal, soxna Maam Jaara Diop foofee ca Thiès. Bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi lay déglu.
Daam, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne ñu ñaanal ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyikoo, ñu nekk ay ndaw, ay jeunes yoo xamante ni nii amoon nañ avenir lool, waaye tamit suñu borom bi bu soxloo rek jaam bi day daal di ñàkk. Ba tax na rek ñu ngi leen di ñaanal fi ñu jëm, daal di leen di gënal fi ñu jógee.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Diop foofee ca diwaanu Thiès.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.